Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si sangub sang yi Seydina Muhammad ibn Abdullahi Aminatu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bége, di leen kontaane ci lu bare bare bare. Suñuy mbokk Sénégal, waaye nag rawatina mbokki Taïba Njaay, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar lu bare bare bare. Di xamante ne tey jii Yàlla dogal ci ak mbaaxam ñu ñëw fii tey seet si ka nga xamante ne soxna su baax la, ku ñu naan soxna Cheikh Soxna Lalla. Ñu di ko seet si fii si Taïba, macha Allah. Ànd ak nag suñu xarit, suñu soppe, ko nga xamante ne mënu dootuñu leen ko présenté fii ci Sénégal, rawatina bitim réew, muy Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul. Mu ñëw seet si jigéenam, mbokku taalibeem, xaritam, soppeem ba nga xamante ne yàgg nañu lool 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 lool. Kóllëre bu ne digg dox na seen diggante ñoom ñaar, macha Allah, muy diggante xarit, maanaam jigéen ak na maanaam ni ma la ko mën a waxee, càmmoñam. Mu ñëw nag am teraanga bu rëy, macha Allah, di ko andil ci bésam bi nga xamante ne amee na ko, incha Allahu rabbi, le 19 avril bi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal si kàttanu Yàlla. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may ñu fekk ko te tal ko lool, kenn bañ a manqué, kenn bañ a tëdd, macha Allah. Tey nag fekk si nañu soxna Lalla, di ko ñaanal Yàlla fekk si bi nga xamante ne moom lañ ko fekk si fii, Yàlla doon gëneeli kese, Yàlla doon yokkute kese, waaye Yàlla doon ay teraangay teraanga ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci barke axlu kuntu yi yëpp, ndax moom foofu la tënku, moom ak Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala ak ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi toog di waxtaan. Bisimilah, nees tuuti nag ma dugal ki nga xamante ne macha Allah mooy Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul, mu mën a xuus bu baax a baax a baax a baax. Mbooloo mi ñëw nañu, macha Allah, ay soppe ñëw nañu, ay xaritam ñëw nañu, imam bu dëkk bi ñëw na, macha Allah, ci bés bi, ndax nag bés du tuut borom lay tollool. Bu ko defee nag, Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul, mbir maa ngi noonu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sant nag xadara bi nu bokk muy ahlul kunti yu, ñaanal xalifa ba Yàlla may ko wér, dem ci xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp, ñaanal leen jàmm, Yàlla may leen wér. Ñëw nañu nag fii ci Taïba Ndiaye seet see sama soppe, sama sœur, muy Cheikh Lalla Camara. Cheikh Lalla nag kenn dootu leen ko présenté ni mu mel ci tarixa bi ak ni mu mel ci ahlu kunti yi ak ni mu mel ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Lalla fa tabarakallahu, kii nga xamante ni mooy wasilaam ci ndigalam, muy Cheikh al Khalifa, Cheikh bu Khalifa, di ñaan Yàlla may ko wér bu baax ci ndigalam. Fa tabarakallahu, ci la ñu ñëwee seet si Cheikh Lalla mi pour guddi rasulillahi gi nga xamante ni moom lay taxawal at bu jot, cant borom Njaasaan, daraja ko moom Cheikh Sidi Lamine bu sama wasila Cheikh Sidi Maktar Kiné Senghor war a présider guddi googu. Tey jii nag moom la ñu ñëw seet see Cheikh Lalla, ma yëkkati teraanga bi tuddee ko, boole ko ci samay nit yi nga xam ne moom laa tuddee guddi rasulillahi googu war a am le 19 ca Grand Théâtre. Cheikh Lalla nag mën naa wax ci moom lu bari. Cheikh Lalla ku baax la, Cheikh Lalla ku yiw la, Cheikh Lalla ku am kilifa la, ku bëggee tarixa bi la, waaye ku bëgg nag soppeem boobu muy Cheikh bu Xalifa. Moom boo ko waxee te waxooloo ko Cheikh bu Xalifa rek, daanaka waxoo ko dara. Kon nag Cheikh Lalla ku bëgg nag ay mbokkam. Kon nag maa ngi koy yëkkati, maa ngi yëkkati di ko jox marraine bi nga xamante ni di ñaan ni mu koy nangoo ci kanamu imam, Yàlla na nekk ak ubbeekoom, Yàlla na ci am biir mag, am ci teraanga, Yàlla defal ko, defal ko ay mbokkam yëpp, waa Maane Kunda yëpp, ba ca Géejawaay, Sagar, astumaane, yéen yëpp bàyyiwuma leen, ndax Yàlla def na nun yàgg na noo ànd. Kon nag maa ngi ñaan bés boobu Yàlla yóbbu na sa jàmm, di ñaanal Cheikh Lalla Camara bi nga Cheikh Lalla maama bi nga maana bi nga xamante ni moom laa war a jox marraine bi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko jàmm, may ko mboolem jullit.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi toog ñëpp.
Seex Lalla nag bu ñuy wax ci moom comme ni ko ñëpp waxee rek, ndax Lalla maak moom ba ñu àndee yàgg na, du tey, démb lañ woon, booba xale yi ay xale lañ. Waaye Seex Lalla nin ko waxee rek, Lalla alalam boolewu ko kenn. Lalla ku baax la, Lalla ku jullite la, Lalla lu mu yor da koy joxe. Lalla boo amee naqar du am jàmm, soo amee bànneex du am jàmm. Lalla foo ne mu fekk la fa, man boog fu ma ne Lalla fekk na ma fa. Lalla mbokkam mu baax mu ne boole na ma ak moom, muy ñoom sagar, ñoom Faat Maane, ñëpp. Ndax man lu metti damaa dal fan yi, sama taaw gaañu yëmbal, Lalla fekk ma fa, damaa yëgsi rek Lalla yëgsi toog faak man ba lépp jeex. Lalla mu ñibbi si fii, Lalla saa bu xëyee tëj këram ñëw sama kër di ma defal toog ci man. Kon man Lalla man maa ko desel, waaye man desel ma dara ci àddina. Ma lay ñaanal Yàlla, Lalla sama njaboot gi dina ci def loo xam sax du ma ko yëg, dina wax ak ñoom loo xam ne sax du ma ko yëg. Ku ci am problème Lalla du am jaam. Kon maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. Lalla Yàlla na dund ba sa njaboot gi yor la ba yóbbu la Màkka nga siyaare Seydina Muhammad. Lalla sa xol rafet na. Lalla ku xuloo ci koñ bi balaa am jàmm da leen di jubbal. Dama ko naa yow yaay réglé kaa yi, bés bu ne loolu laa koy wax, kaa bu fi am yaa koy réglé. Kon nag Seex Lalla yaa xam li nga bëgg sa xol, ndax nit boo koy ñaanal danga naa ko yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Di sant ki la tudde guddi gi muy Mbay Njaay, yow it ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax li nga def dafa rëy, defaloo ko Lalla, ñun ñi nga ko defal muy Tayba gépp. Kon ñi ngi lay sant bu baax di la ñaanal yow li nga séntu ci bis bi yëpp Yàlla na la ko Yàlla defal, tey fekkee ko tal ko teewe ko at yu bari. Di sant imaam baax moom it di ko gërëm, xam naa miinuñu waaye ñun xam nañ ko ci Seex Lalla, ndax Lalla mbaaxam dafa jéggi dayoo ba ku mu xam rek dalay xamaleeg moom. Ñun ñii Njaasaan mën naa ni ñun mën nañoo jóg sax dem Njaasaan te Lalla du ko yëg, ndax cër bum nu cëral foofu. Waaw, wóor na Yàlla cër bum nu cëral foofu, ñun dañuy dem Njaasaan buñ neexee te Lalla du ko yëg, te lu nu am Njaasaan lu mu fa am ñun am nañ ko fa, te moom moo ñu ko may, ndax saa buy dem wooñu siyaar sax bu ko laalee def Njaasaan damay woo téléphone ni mën nañ dem, Yàlla xam na ko. Te man ñun ay murit lañu. Sama doomi Baay Faal yi maam muy sëñ Seexuna, sëñ Mudu Faal, bu sëñ Seexuna cant gi muy def Tayba, Lalla mii du am jaam fekk cant gi jeexu, lu mu yëkkati jox ko si bu ko waxee man ko yow Lalla sëñ bi ngay jox, mu ne man maa ko war a jox. Kon Lalla ma deselatuma dara ci àddina. Li ma lay ñaanal yal na la Yàlla defal jàmm. Nii nu tooge nii sa saal bi, yal nañ tooge ñu lay teeru Màkka ci barke yonent bi, te Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Yal nañ Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal nañ Yàlla defal jàmm ci barke Seydina
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu Alaaji Mbay Njaay moom mi waral bis bi, di nuyu imaam, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, ak sunu yaay ju baax ji fi toog tey, yaa Ndey Sekk, di nuyu ñëpp. Ah, ñun de Mbay, daanaka bi Ndey Ñang waxee ba pare sax mun nañ cee bañ a sànni kàddu, waaye yëfu Lalla ñun mënuñu koo fekke te duñ ci sànni sunuy kàddu, ndax bés bii nga def, nga defal Lalla, ñun ñii nga ko defal. Bés bii boo xamoon ni mu rëyee ci ñun, sunu xol yi dafa sedd guy. Keroog bi ma ko Lalla njëkkee wax ne ma Mbay Njaay daf maa tudde Grand Théâtre, ma ne ko ah, Mbay Njaay def na lu rëy. Grand Théâtre bii mu la ko tudde de, mel na ne ñun ñi ñëpp la ko tudde. Sunuy xol sedd na guy. Lalla mii nag day nit koo xam ne nit ku baax, nit ku am diine, nit ku am lislaam, nit ku am kilifa. Lalla bu amee naqar ñu bokk kook moom, bu nu ko amee bànneex Lalla bokk kook ñun. Lalla baax na, bëgg na waa Njaasaan, bëgg na ñëpp. Ba ñun ñii nga xam ne man mii ay tiijaan lañu, taalibe Sëñ Babacar lañu, waaye fi mu ne nii heure bu amee programme Njaasaan, sama borom kër moo may soññ naa ma seen programme waa Njaasaan kañ la. Amul fu may tàggu sama borom kër ne ko ma ànd ak Lalla ci këru diine yi, mu tere ma, moo may soññ ne ma fu la Seex Lalla soxlaa ci këru diine yi fabul ànd ak moom. Su ma fa doon am atu Yàlla, sama borom kër du ne wow na, du na tooy na, ndax xam ne ne ki ma àndal ku jara àndal la. Waaw, Lalla nag bu fekkoon danoo nekk, danoo dëkk fii, mu won nu beneen jikko, tey fii bu wootee du fi gis kenn.
Ndax nit ñi jotu taxawaalu lanu amul, te Lalla mi jaral nanu lu ne. Lalla danoo jaral lu ne, bàyyi sunuy kër ñëw toog fii. Ñuy sant Mbay Njaay. Mbay Njaay, sa bés bii li nga ci bëgg yal na la ko sunu borom defal. Yal nañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamina. Bés bii muy lu rëy ci ñun, ku ko dégg de kontaan nga. Ñun de fi mu ne danoo kontaan a kontaan a kontaan ba xamuñu lu ñuy wax. Yal nañ àggalee sunu sago. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen nuyu fii ci Taïba, ci kër Soxna Lalla Mané. Suñu waxee Taïba nag, xel yëpp danañ dem ci diine ji, danañ dem ci lislaam bi, ndax li Sénégal am te di ko tiitaro lépp a ngi Taïba, muy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànki réew mi, seen njaboot yëpp a ngi Taïba, moo xam Njaasaan la, moo xam Tuuba, Tiwaawan, Laayeen, njaboot gépp a ngi fi. Waaye li tax mu gën a neex te gën a am solo mooy njaboot gépp xam nañ ni ku doonul jullit doo doon taalibe, ba ñoom ñëpp yor nañu jikkoy jullit ba booloo nekk benn. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaare nuyoo yooyu nag ci kilifa kër gi muy Madické, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jaar ci soxna Lalla mi nga xam ne moo woote bis bi ci kilifteefu Madické ak wëlëreem yi ak xaritam yeeg yaayam yeeg mbokk yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Nuyoo yooyu nag, comme ni ngeen ko waxee ci commencement bi, dañ koy njëkkee ci suñu ay kilifa, muy xadara bi ngeen jógee di Njaasaan, di ñaan Cheikh Bou Sidi Mokhtar yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi it ngànk lislaam bi, yal na Yàlla defal leen ñu wér ñoom ñëpp, Yàlla dimbali leen ba ci toolu lislaam bi liñ ci bëgg yal nañ ko am. Ñu am na kontaante bu rëy tey ngir lii nga xam ni ñëw ngeen fi defal ko suñu soxna, suñu jigéen bi di soxna Lalla mi. Defal ngeen ko koo jara defal. Lalla ku baax la, comme ni ko ñëpp waxee, ku am diine la, ku xol bi leer la, waaye ku am yar la, ku yëg doomu aadama yi, ku amal njëriñ doomu aadama yi. Lalla daal suñuy waxee dañuy yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, ndax lii nga xam ne defal ngeen ko, defal ngeen ko commune Taïba bi yëpp, waaye Njaasaan yëpp ngeen ko defal. Dinaa koy faral di wax nag ci Pastefam. Lalla bi muy soog a ñëw fii miinul woon Njaasaan, waaye Pastefam tax na tey jii dem na ba fépp ku baax ku nekk, kilifa gu nekk Njaasaan wala Ndang wala ci xadara xaadiriya rek, xam nga kan mooy Lalla. Te suñu waxee ne bi muy soog a dem Njaasaan da daan toggee reeram fii pour dem Njaasaan ngir ñàkk am fu mu fa dal, ñàkk am ku mu fa xam, waaye Pastef la daan demee. Pastef boobu nag moo ko ubbi buntu ba lu mu am tey Njaasaan mu am ko fa. Kon su ngeen demee ba ñëw fii rek, yëg leen ni li ngeen ko defal, defal ngeen ko ñëpp. Ni mu amee taxawaay foofu noonu la ko amee ci borom këram, ndax borom këram seede na ko ci kanamu mbooloo mi yëpp di wax ni sama soxna nitu àjjana, ndax jikkoom, ndax taxawaay bu mu taxaw ci wetam. Dëkkandoo yeeg xarit yëpp it mën nañu seede ni Lalla dëkkandoo yi gën ci dëkkandoo yi, xarit yi gën ci xarit la, wëllëre yu gën ci wëllëre, ku dal la, ko am diine. Liñ ci gën a neex nag duñu ko jaay, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mus a toog ak ay saxaabaam, mu toog ba yàgg mu ne leen ci kanam tuuti dana am ku fi génn si koo xam ne ci xeetu àjjana la bokk. Ku ñuy wax Abdullahi bun Amr ibn As daal di dégg loolu. Bi amee kenn ku ñëw, ñu gis ko ci jotaay bi, ñëpp xam ne kii la Yonent bi doon wax, waaye saxaaba yi dañoo bëggoon lu baax. Bi nga xamee ne saxaaba yi toog nañu ba jóge ci jotaay bi, Abdullahi dafa fexe ba dem ci kër saxaaba boobu ngir xam lan lay def ba tax moom Yonent bi seedeel ko loolu. Bi mu demee fexe na ba am fa 3 fan di xool, waaye gisul mu làqutu julli wala muy def benn jaamu Yàlla boo xam ñoom defuñu ko. Bi muy dem mu laaj ko ni ko ak ñun dañoo dégg seede ci Yonent bi, te seede boobu kat ñu bëggoon a xam lu may gisuma la nga def loo xamante ni wuute nag la ñuy def. Mu ne ko du jaamu Yàlla yu bari yu ma def lu ngeen deful, mais xol bu sell, ki ñaanewu ma kenn te soxorewu ma kenn, te balaa may tëdd guddi bés bu nekk dinaa xool sama xol ba xam ne iñaanu ma ci, soxorewu ma ci kenn. Loolu nag xol bu sell boobu, jëf ju sell jooju tax na Yonent bi seedeel ko loolu. Kon Lalla mi ku sell xol la, ku sell jëf la. Ni muy jëfee doomu aadama yi bëggul sax doom kenn xam ko, te loolu mbaax la ci moom. Ñu ngi koy sant bu baax, di wax ni lii ngeen ko jox daal yal na ci bee maaka topp, yal na ci bee maaka topp, yal na Yàlla barkeel njabootam. Kontaan nañ ci moom torop. Lépp lu mu am lu ne bokk na ko ak doomu aadama yi. Kon lépp loo xam ne dal na ci kawam, dañuy yëg ni doomu aadama Taïba yëpp ngeen ko jox, waa Taïba yëpp ngeen jox li moo ko bëggee nii. Waaye su ko neexoon bu ngeen ñëwee du ngeen fekk, du ngeen xaj ci kër gi, waaye nii rek la ko bëggee, ngir moom dafa bëgg lépp lu muy def rek mu defee kuy sutura. Kon Lalla yal na Yàlla suturaal la, yal na Yàlla taxawal, yal na Yàlla yóbbuñu si jàmm salaam. Kii ñu koy taxawal tamit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yal na lépp yi nekk yonent bi. Yonent bi kenn du jaayanteeg moom dara di ko réccu. Ñu ngi leen sant bu baax nag, ndax bis yu mel nii ak nu mu toll, soo ci xalaatee ba cëral ci doomu aadama kooku bàyyi nga ko xel. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yëg bi ngeen am ci soxna Lalla ba cërale ko leen. Di leen sant, di leen ñaanal bu baax, yal na Yàlla mottali leen seen yoon, yal na Yàlla barkeelal leen, yal na Yàlla jàppale leen, yal na buñ ci gis suñu bopp. Lépp loo xamante ni ñu ko def, yal na Yàlla dimbali ñu ba ñu man lépp mu tiim lépp te buñ ci gis suñu bopp. Lu ñu ciy defit, yal nañ ci am ngërëmal suñu borom. Di wax ni kontaan nañu bu baax a baax ci Lalla, waaye kontaan nañu bu baax ci dëkkandoo yi waa Tayba yi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Ñun dañoo nekk fee daaf Lalla mi xam nañ su sañee tàntal fii si Njaasaan, doole bi mbokk yi dëkkandoom ñoom ñoo ko dooleel. Dëkk bii mu nekk nag ñu ko dooleel lañ, ñu ko bàyyi xel lañ. Sëñ Moustapha Mbacke muy fi, daanaka lu muy def na ne Lalla mi ña ciy jiitu ca lay bokk. Yeneen kilifa yi fi nekk yëpp, waaye bis boo xamante ni wooteel na fi Njaasaan, jigéen ñi mu nekkal waa ko seeni borom këram, seeni doom ak ñëpp dañuy mobiliser ba mel ni loolu ñoom ñoo ñu ko gën a bëgg sax ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ. Kon ñoom ñi ñu baax lañ, ñoom ñi ñu mën a rafetal lañ, ñu mën a taxaw doomu aadama, ñu mën a dimbali doomu aadama. Yal na Yàlla sàmmal ñu kóllëre googu. Danaa koy faral di wax nag, nit ñi bu ñu xamantewul seeni jullit mën naa matat, kenn du tooñ moroomam, waaye suñu xasee xamante rek Yàlla daf ñuy boole kóllëre goo xam ne ku ne war na ko sàmm. Kon suñu Yàlla dimbalee ba kóllëre googu rafet, koo dem ci këram rek sañ faa wax ci moroomam lu rafet, koo dem ci këram su mel ni moroomam moo ko moom wala ñoo ko bokk, kon loolu mel na dëkkandoo bu rafet la. Ñu ngi leen sant bu baax. Baye Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax. Xam nañ la yàgg na, yàgg nañu bokk ay jotaay, xëy na mën nga ñu bañ a xàmme, waaye gis nañ ci lii rek lañ la xam, ci tabala, ci tagg yonent bi, ci ànd ak gaañu baax ñi rek lañ la xamee. Te ànd ak gaañu baax nag dafay tax a baax doomu aadama, ndax Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi koy wax si téeréem, nee na asxaabul kahfi, xaj ba ñu àndaloon, xaj ba ànd gi mu ànd ak ñu baax ñooñu doon daw di rawal seen diina, tax na ba saa yu ñu jàng alxuraan bu ñu tuddee asxaabul kahfi boole ca xaj boobu. Kon ànd ak ku baax dafay wàlle mbaax. Yal na Yàlla doole ñu baax. Ñuy jéglu bu baax, kàddu yi mënoon naa ëpp lool, waaye di wax rek ni comme ni ko ñëpp gisee, bis baa ngi nii di la 19, samedi 19 avril. Niñ ko waxee ci suñu biir wax doy na sëkk woote. Mooy Lalla moom ni mu mel ci doomu aadama yi, ku ne xam na lépp lu dal ci nit ñi Lalla bokk na ko yam. Kon lii ñu ko cërale teraanga bi, mi ngi woo ñëpp Tayba, commune Tayba, ñëpp ñu ànd ak moom ngir sagale ko Mbaye Ndiaye bisam bi. Ñëpp ñu di ànd ak moom mobilisé wu dem teewal ko ci, ndax bu sañoon bis boobu waa Tayba rek ñoom ñoo koy fees, ñoom ñoo koy matal lépp, ñoo koy taxaw. Loolu nag du ko man lu dul waa Tayba, commune Tayba yëpp ñooy ànd ak moom. Kon soxna Lalla mi ngi leen di woo, di wax ni samedi 19 avril mi ngi koy waaja, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ko, gunge ko ci Grand Théâtre. Di ñaan yal na Yàlla yóbbuñ ci, yal na Yàlla mottali lépp, yal na Yàlla jàppal lépp, yàlla na bu ci dara jafe, te luñ ciy def yàlla nañ ci daje ngërëmal suñu borom.
Laay walhamdulilaay, laa ilaaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Yàlla yow la nu wóolu di la yaakaar, suñ la gisulee di la xaar, loo dogal ci ñun ñu nangu lool, laa ilaaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, La ilaha illallah.
Ndeysaan. Ah, kunta kunta borom Njaasaan, laa ilaaha illallah.
DMTV sunu télé, DMTV sunu télé, DMTV sunu télé.
DMTV.